Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabullah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muhdathatuha, wa kulla muhdathatin bid'a, wa kulla bid'atin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Maa ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, di sàkku si moom ak ndimbal, di sàkku si moom ak njéggal, di ko ñaan mu son suñu ay bakkan ak suñu ñaawtee fi jëf. Di seede na amul kenn ku nu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhaanahu wa taala. Di seede ne moo yónni Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Di seede ne kàddu yi gën a dëggu ci kàddu yi mooy kàddu Borom bi tabaraka wa taala. Di moom Borom bi tabaraka wa taala li mu wax loola rekk a di dëgg, ba wax ju wuuteeg waxam ak neen la. Waaye yoon wi gën a jub ci yoon mooy yoon Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di fa mu jaaroon ci diine ji, moo xam ci wàllu pas-pas la, wala ci wàllu jaamu Yàlla yi la, wala jikko yi la, wala lu mënti doon ci diine, loola rekk a di njub. Ba yoon wu wuuteeg yoonam moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak réer la. Waaye li gën a bon ci mbir yi mooy ya ñuy sos gannaaw di ko tuddee diine, te moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indiwu ko, jàngalewu ko. Loole la ñuy tuddee bidaa, te nee na ak réer la, sawara la yóbbu boroomam, waliyaadu billah. Ñu dellu si ci jataay bi di jataay seetantal téere Borom bi tabaraka wa taala. Ñu tàmbale woon saar wi di suuratu Almujadila, gisoon atte yi ci jiitu ak la ko tax a wàcc. Ñu taxawoon ci laayab 5 bi. Bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, ñu woy ci saar wi. A'uudu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim. Inna alladhiina yuhaadduuna Allaha wa rasuulahu kubituu kamaa kubita alladhiina min qablihim, wa qad anzalnaa aayaatin bayyinaatin wa lilkaafiriina cadaabun muhiin. Yawma yab'athuhum Allahu jamii'an fayunabbi'uhum bimaa camiluu, ahsaahu Allahu wa nasuuhu, wallahu ala kulli shay'in shahiid. Alam tara anna Allaha ya'lamu maa fi samaawaati wa maa fi al-ard, maa yakuunu min najwaa thalaasatin illaa huwa raabi'uhum, wala xamsatin illaa huwa saadisuhum, wala xamsatin illaa huwa saadisuhum, wala adnaa min dhaalika wala akthara illaa huwa ma'ahum aynamaa kaanuu, thumma yunabbi'uhum bimaa 'amiluu yawma al-qiyaamah, inna Allaha bikulli shay'in 'aliim. Alam tara ila alladhiina nuhuu 'ani nnajwaa thumma ya'uuduuna limaa nuhuu 'anhu wa yatanaajawna bil-ithmi wal-'udwaani wa ma'siyati ar-rasuul, wa idhaa jaa'uuka hayyawka bimaa lam yuhayyika bihi Allaah, wa yaquuluuna fii anfusihim lawlaa yu'adhibunaa Allahu bimaa naquul, hasbuhum jahannamu yaslawnahaa fabi'sa al-masiir. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu idhaa tanaajaytum falaa tatanaajaw bil-ithmi wal-'udwaani wa ma'siyati ar-rasuul, wa tanaajaw bil-birri wat-taqwaa, wattaqu Allaha alladhii ilayhi tuhsharuun. Innama nnajwaa mina shaytaani liyaxzuna alladina aamanuu wa laysa bidaarrihim shay'an Wa laysa bidaarrihim shay'an illa bi'idhnillah wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minuun. Borom bi tabaraka wa taala yombale ci waxtu wi jéem a jaar ci laayat yooyu. Borom bi tabaraka wa taala wax ci laaya ji: inna alladina yuxaadduuna Allaha wa rasulahu, ñi nga xam ne ñooy wuuteeg borom bi tabaraka wa taala akub yenenteem. Almuxaadda, alallaamatu as-Sa'di rahimahu llahu taala wax ne muxaaddatu llah wa rasuluhu muxaalafatuhuma wa macsiyatuhuma, wuute ak Yàlla subhanahu wa taala akub yenenteem ak juuyoo ak ñoom, ak Yàlla subhanahu wa taala digle dara, jaam bi bàyyi ko def leneen, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam digle mu moy ko wuuteeg moom, lool mooy almuxaadda, ak noonoo akub Yàlla subhanahu wa taala akub yenenteem. Ñi nga xam ne ñooy def loola, borom bi tabaraka wa taala nee na kubitu kama kubita alladina min qablihim, ay udillu wa uhiinu. Ñooñi day Yàlla subhanahu wa taala dina leen suufeel, toroxal leen, comme nim ko defe woon ak ñi leen fi jiitu woon. Maanaam képp ku wuuteeg Yàlla subhanahu wa taala ci di ko moy, wuuteeg ab yenenteem sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla du la mësa mbay, Yàlla du la mësa may ndam, bal dalay toroxal, bal dalay suufeel. Loolu mooy kubitu kama kubita alladina min qablihim. Al-allaamatu Sa'di rahimahu llahu taala wax ni: wa laysa lahum xujja ala Allah, fa inna Allaha qad qaamat xujjatuhu albaaliga ala alxalq, wa qad anzala min alaayat albayinat walbarahin ma yubayinu alxaqaiq wa yuwaddixu almaqasid, faman ittabacaha wa camila calayha fa huwa min almuhtadin alfaizin. Yi nga xam ne ñooy wuuteeg Yàlla subhanahu wa taala akub yenenteem, munuñoo am aw lay ci loola, gannaaw bi Yàlla subhanahu wa taala wàcce ay laayaam mu leer nañ. Loo tax mu ne: wa qad anzalna ayatin bayinat. Moom borom bi tabaraka wa taala nee na ànd ak ne wàcce na ay laaya yu leer nañ, walil kaafirina adaabun muhiin. Te ñi nga xam ne ñoom ñoo weddi day, mbugal mu leen di toroxal ëllëg yowmal qiyaama ñeel na leen, mbugal moo xam ne dafay ànd ak toroxtaange, ay yuhiinuhum wa yudilluhum kama takabbaru an ayatillah, comme ni nga xamee ne ci àddina dañoo rëyoon ci laa Yàlla yi, fetteerlu rëy loola, Yàlla faye leen ko ak suufe ëllëg yowmal qiyaama akuk toroxtaange, ahaanahum Allah wa adallahum. Kon ñu gisee ci laay yi ak toroxtaange àddina ak àllaaxira, akuk suufe àddina ak àllaaxira ci képp ku ma Yàlla subhanahu wa taala akub yenenteen. Comme ni nga xamee ne teddanga ak kawe ñeel na ki gëm Yàlla subhanahu wa taala, topp yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Walillahi al-izza wa li rasulihi wa lil muminin. Am al izza di ak teddanga ak kawe ak ndam ñeel na way gëm yi, ñi gëm Yàlla subhanahu wa taala, topp yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Amma mooy Yàlla subhanahu wa taala, mooy ay yenenteem, suufe rek ci jamono ju nekk nag. Ba tax na jullit ñi bu ñu bëggee Yàlla subhanahu wa taala kawel leen, jox leen ak teddanga ci kaw suuf, jox leen ak ndam ci seeni noon saa su ne, dara waru leen lu dul topp Yàlla subhanahu wa taala ci ay ndigalam, topp yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Li jiitu ci loola Di wéral pas-pas ci borom bi tabaraka wa taala, ci lii di at tawxid nekk ci ñoom, ñoom jullit ñi, ñu wéral lii di tawxid seen biir, waaye ñu dëggal lii di topp yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñaari mbir yooya saa su nekkee ci ñoom, dinañ gis ndamal borom bi tabaraka wa taala. Yàlla dina leen dimbali, dina leen kaweel ci kaw suuf, dana leen teral ci kaw suuf. Waaye ñaar yooya saa su fàddoo ci jaam yi, li Yàlla wax fii rek moom mooy am: kubitu kama kubita alladina min qablihim. Fii ci àddina dinañ ànd ak toroxtaange, waaye ëllëg àllaaxira it adaabun muhin, waliyaadu billah, mbugal mu leen di toroxal moo leen di xaar. Bis boobee Yàlla subhanahu wa taala ne yawma yab'athuhum allahu jami'an, bis bi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala ci la leen di dekkil ñoom ñépp. Fa yunabbi'uhum bima amilu, Yàlla xibaare leen, xamal leen lañu daan jëf ci àddina, jëf yooyi nga xam ne axsaahu Allah, Yàlla peegoon na ko, saytu woon na ko, dajale ko, peeg ko, wanasuuhu, ñoom nag ñu fàtte ko. Doomu aadama bi dund gi muy dund ci kaw suuf, nii ko Yàlla subhanahu wa taala toggee jëf, bis bu ne muy xëy di gont, di dajale ay fan, ay weer, ay at, day jëf rek di fàtte, day wax rek di fàtte, te mboolem la muy jëf ak mboolem la muy wax ñu ngi koy dajale di ko saytu. Yàlla boole kook ay malaaka yoo xam ne kiraaman kaatibiin yaalamuuna ma tafaaluun, ay malaaka yu tedd yoo xam ne mboolem li jaam yi di jëf xam nañ ko xel di ko saytu. Maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, amul genn kàddu guy génn ci làmmiñu nit ki lu dul ñu ngi koy sàmm di ko saytu. Noonu la ko borom bi tabaraka wa taala di sàmmee di saytoo ba ëllëg yowmal qiyaama. Jaam boobi bu ñëwee ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala, ñu indil ko ay jëfam. Wa nasuuhu, te fàtte woon na ko. Ba nit ki fa lay taxaw naan: maa li hada alkitab laa yugaadiru sagiratan wala kabiratan illa axsaaha wa wajadu ma amilu xaadira wala yadlimu rabbuka ahada. Waaw, téere bii moom yéeme ne di téere boo xam ne bàyyiwul dara, mbir lu mu ndaw ndaw, lu mu sew sew ak lu mu rëy rëy, mi ngi ko doon saytu, ñi ngi ko doon bind, ñi ngi ko doon sàmm. La nga fàtte woon yépp nga commencé waat di ko fàttaliku waat: maa defoon nangam, maa waxoon nangam. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Moom Yàlla subhanahu wa taala mooy seede ci lépp, mooy seede ci lépp. Moo la tiimoon jamono ja ngay jëf-jëf yooya, jamono ja nga koy wax, mi ngi doon seede. Moo tax borom bi tabaraka wa taala ne: alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi l ard. Xanaa xamoo ne moom Yàlla subhanahu wa taala xam na mbooleem li nekk ci asamaan yi ak suuf. Laay ji di saxal ak dëggal lii di xam-xamu borom bi tabaraka wa taala ak ëmb gi mu ëmb lépp ak yegg gi mu yegg fépp. Moom Yàlla subhanahu wa taala nee na xam na mboolem li nekk ci asamaan yi ak suuf, ak lu loola sew sew sew, ak lu loola làqu làqu làqu, xam-xamam peeg na ko, dégg-déggam peeg na ko, gis-gisam kadalik. Romboon nañ ko ci la sunu yaay ja waxoon ci qad samia allahu qawla allati, sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha, bi laaya ji wàcc, moom mi ngi woon ci néeg bi, li ndaw si di waxtaan ak Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na Am na lu ma ci dégg, am na lu ma ci déggul. Moom borom bi tabaraka wa taala nga xam ne mi ngi féete kaw arash, arash féete kaw juróom-ñaari asamaani. Borom bi tabaraka wa taala féete kaw arash, te dara ump ko ci mbooleem luy xew ci kaw suuf, bal lu gën a suufe loola. Moo tax mu ne fii yaalamu ma fi samawaat, bàyyiwul dara. Maa ji min adawaat al umum mawsuliya, mboolem lu nekk ci biir asamaani, wa ma fi l ard, mboolem lu nekk ci biir suuf, moom borom bi tabaraka wa taala peeg na ko ci xam-xam. Moo tax mu ne maa yakunu min najwa, amul lenn luy dox ci déeyante, thalathatin illa huwa rabi'uhum, ñett ñu wéet di déeyante lu dul Yàlla leen ñeenteel. Déey mooy wax joo xam ne wax ju suufe la. Mën nañoo toog fii ci jataay bi, ñaari nit toog fee di déeyante, ñun ñu toog fi xamuñu ñoom lañuy déeyante. Loolu mooy najwa ak at tanaaji ni ko laayaat yi inde. Waxaat fële, dinañ ci ñëw insha allahu taala. Ci gàttal mu ne maa yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, amul ñett ñu toog di déeyante lu dul Yàlla leen ñeenteel. Wala xamsatin illa huwa sadisuhum, amul juróom ñu toog di déeyante lu dul Yàlla leen juróom benneel. Wala adna min dhalika, wala lu gën a néew loola, ñaar ñu toog di déeyante. Bal sax nit ki toog di déeyante ak boppam, maanaam di wax ci xelam loo xam ne moom mi ngi koy waajal ci xelam, Yàlla xam na ko. Bal lu gën a suufe loola, comme ni nga koy ci laay baax, yaalamu sirra wa axfa, ay axfa min assir, maanaam secret bi nga xam ne nit ki da koy nëbb, Yàlla subhanahu wa taala xam na ko. Lu gën a nëbbu secret xam na ko. Borom xam ne lan moo gën a nëbbu secret? Mooy loo xam ne sax jaam bi xalaatagu ko, ñëwagul sax ci xelam, Yàlla xam na. Tax la imam bu mag ba daan wax naan Shafii rahimahullah: ya'lamu ma kaan wa ma sayakun wa ma lam yakun law kaana kayfa sayakun. Yàlla subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne nee na mooy ki xam lépp lu mës a nekk rek, xam na naka la nekkee. Lépp lu nar a nekk, xam na naka lay nekkee. Mu ne bal lu nekkagul sax, Yàlla xam na bu naree nekk naka lay nekkee, ci xam-xamam bu yaatu moom borom bi tabaraka wa taala. Kon wala adna min dalika, lu gën a néew loola, wala akbar, wala lu ko ëpp ci aw nit ñu toog di déeyante, illa huwa maahum, lu ne Yàlla subhanahu wa taala mi ngeek ñoom, mi ngi nekk ak ñoom ci peeg leen ci xam-xam, xam lañu nekkee, aynama kaanu nag, fu ñu mënti nekk, fu ñu mënti nekk. Thumma yunabbi'uhum bima amilu yawma alqiyama. Gannaaw nag loola, ëllëg yawma alqiyama buñ ko wuyjee, Yàlla subhanahu wa taala xibaare leen, wax leen loola ñu nekkee woon, loola ñu doon déyante. Demoon na ba yéefari Màkka yi sax yëg ne ñoom bu ñu toogee di ruumandaat ak di waajal dara, ah, boromam dina ko wax, jarul ñuy sonn. Maanaam Yàlla subhanahu wa taala dina ko yeggee yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Thumma yunabbi'uhum bima amilu yawma alqiyama inna Allaha bi kulli shay'in alim. Yàlla subhanahu wa taala lépp la xam. Laaya jii nii, laaya ji saxal la xam-xamu borom bi tabaraka wa taala. Moom la ko tijjee, moom la ko tëjee. Alam tara anna Allaha ya'lamu La tàmbalee laaya ji, mu tëjee ko inna Allaha bi kulli shay'in alim. Moo tax maiya jëm si wax muy nekk ku borom bi tabaraka wa taala ak nit ki, mooy maiya nekk gi Yàlla di nekk ak moom fi maiyat al ilm la, comme ne ko Cheikh al Islam Ibn Taymiya rahimahullahu taala di waxe. Nee na ndax laaya ji Yàlla da ko tijjee, da ko tàmbalee xam-xamam bu yaatu, tëjee ko xam-xamam, maanaam lim xam gi mu xam lépp, xam gi mu xam lépp. Ndax ñaari façon maiya ñoom ñoo am. Ñu tuddee al maiya al amma, muy nekk gi Yàlla subhanahu wa taala nekk ak ñépp, muy gu yaatu gi, gu ëmb ñépp, ci xam la ñuy nekkee, ci di leen gis, ci di leen dégg. Foo nekk Yàlla, buñ moo tax buñ ne foo nekk Yàllaa nga fa, ci dégg-dégg ak ci gis-gis ak ci xam-xam. Foo nekk Yàllaa nga fa ci xam-xamam ak gis-gisam ak dégg-déggam. Al maiya amma la. Am na ñu tuddee al maiya al xaasa, mooy nekkiin gu mu jagaleel, maanaam gu mu jagleel ñi nga xam ne ñoo ko gëm, ci di leen dimbali ak di leen jàppale, ak saa suñ nekkee ci xat-xat Yàlla subhanahu wa taala ngeeg ñoom, kadalika ci kàttanam ak ndimbalam. Loolu lépp firiwul li ñuy tuddee al muxaalata ak al mumazaja, ne Yàlla subhanahu wa taala dafa nekk ñoom ci jëmmam. Déedéet, déedéet. Ndax moom borom bi tabaraka wa taala ci jëmmam, bi daatihi ala al arshi stawa. Moom borom bi tabaraka wa taala ci jëmmam ma nga féete kaw arash, waaye féete gi mu féete kaw arash teewul mu nekk ak jaam yi ci xam-xamam ak kàttanam ak gis-gisam ak dégg-déggam, comme ni ko al imam Malik rahimahullahu taala daan waxe: arrahmanu ala al arshi istawa wa huwa maa xalqihi bi ilmihi wa samcihi wa basarihi. Loolu may dëgg. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala ma nga féete kaw arash, comme ko waxee ci ay barab yu limu ci Alquran: arrahmanu ala al arshi istawa. Waaye nag ci xam-xamam ak dégg-déggam ak gis-gisam ak kàttanam mi ngi jaami fu ñu mënti nekk. Kon ñenn ñi nga xam ne danga leen laaj ñu naan la Yàllaa ngi fépp, loola pas-pas bu yàqu la, pas-pas bu yàqu la. Yàllaa ngi fépp, dangay leeral comme ni ko imam Malik leerale: Yàllaa ngi fépp ci xam-xamam, ci dégg-déggam, ci gis-gisam, amma ci jëmmam nekkul fépp, liyaadu billah. Ci jëmmam ala al arshi istawa, ala al arshi istawa, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee ci Alquran. Wata al allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala wax ci laaya ji, mu ne: wal muraadu bi hadihi al maiya maiyatu al ilmi wal ixaata bima tanaajaw bihi wa asarruuhu fima baynahum, wa lihada qaala inna Allaha bi kulli shay'in alim. Kon maiya gi mu wax mooy nekk gi Yàlla nekk ak ñoom, ba mu ne: alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi ard, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala xamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika wala illa huwa ma'ahum. Maiya boobu nee na maiyatu al ixaata la, nekkiinu peeg leen la, wër leen ci xam-xamam, ak maiyatul ilm, maanaam xam la ñu nekkee. Moo tax nee na mu tëjee laaya ji inna Allaha bi kulli shay'in alim, comme ni ko Cheikh al Islam ni ko waxee léegi, nam ko waxe. Mu ne: alam tara ila alladina nuhu an najwa, xanaa gisoo, xanaa xamoo ñii nga xam ne Yàlla da leen a Da leen a tere ñuy déeyante. Najwa gañ leen waxoon, déeyante. Thumma yacuuduuna lima nuhu anhu, ba noppi ñuy delluwaat ci la leen Yàlla tere woon, ñu koy def ba léegi. Wa yatanaajawna bil ithmi wal udwaan, ñuy déeyante ci bàkkaar ak jéggi dayo ak tooñ. Wa maasiyati rasul, ak mooy yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Laayaat yi mi ngi wàcc ci yahuud yi ak naafiq yi, ci sababu nuzul laaya ji. Yahuud yi ak naafiq yi dañ daan def, bu ñu gisee jullit ñi di romb wala yu mel noona, ñu mel ni ñuy déyante, ñuy déyante. Go defee jullit ñi bu ñu leen gisee ne ah, ñii de am na lu ñuy waajal, am na lu ñuy pexe, wala ñii si ñun lañ nekk. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tere leen loola, ñu koy te bàyyi wuñu ko, ñu koy defaat. Balaa ji wàcc, borom bi tabaraka wa taala ne moo xanaa gisoo ñii nga xam ne nuhu ani najwa, tere nañ leen déyante yooyu ñuy def. Thumma yacuuduuna lima nuhu an, ñuy dellu di defaat loolee ñu leen tere. Wa yatanaajawna bil ithmi, ñuy déyante ci bàkkaar, ci def bàkkaar, wal udwaan, ak tooñ, wa maasiyati rasul, ak mooy yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ida jaa'uuka, bu ñëwee ci yow, xayyawka bima lam yuxayyika bihi llah, ñu lay nuyoo noo xam ne Yàlla nuyoowu la noonu, ñu lay nuyoo noo xam ne Yàlla nuyoowu la noonu. Ba bu ñëwaan ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw na ci yahud yi, ñëw na ci naafiq yi, daan ko wax naan assaamu aleyk, assaamu aleyk. Assaamu ci lamiñ arab mooy almawt, maanaam Yàlla na nga dee lañ ko daan wax. Te boo nee assaamu aleyk, day mel ni daane assalaamu aleykum, dafa xaw a jegante. Assalaamu aleykum ak assaamu aleyk, Yàlla na nga dee lañ ko daan wax. Bis ñu wax ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, yenente bi ne leen wa aleykum, ak yéen it. Sunu Aïcha radiyallahu taala an fi mu toog, maanaam moom dafa jàpp ne yenente bi sallam déggul te dëgg-dëgg ñii liñ ko wax. Wa aleykum laana wal ghadab, yéen it Yàlla ngeen dee, Yàlla mere na leen, rëbb na leen, yahudi. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko soxna si dalal, rifq rifq, maanaam tee ngaa dal. Mun ko xanaa déggoo ñii lañ la wax? Assaam la wax, waxul assalaamu, assaamu alayka la wax. Mu ne ko dégg naa ko, moo tax ma ne ko wa alaykum. Te yustajaabu lana fihim wala yustajaabu lahum fiina. Te maanaam man yenente bi sallallahu alayhi sama ñaan ci ñoom day dal, te ñoom seen ñaan du dal ci man. Kon nuyoo boobu lañ doon nuyoo, lañ doon nuyu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwee ci moom, naan ko assalaamu aleykum, hayyawka bima lam yuhayyika bihi llah. Te buñ ko defee ba noppi ba génn, wa yaquluuna fi anfusihim, buñ génnee naan seen biir xel yi, lawla yu'adhibuna allahu bima naqul. Waaw, kii bu fekkoon li muy woote dëgg la, ah ñun wax ju ñaaw ji ñu koy wax, lan moo tax Yàlla duñu mbugal? Kon ah nañ Yàlla mbugal, bu fekkee moom yenente la kay, nañ Yàlla mbugal. Lawla yu'adhibuna allahu bima naqul. Yàlla ne leen xasbuhum jahannam yaslawnaha, doy na leen rek jahannama gi leen di xaar. Maanaam ñoom ñàkk leena mbugal ci àddina wala ga ñàkk a gaawe gi leen Yàlla subhanahu wa taala gaawewul mbugal ci àddina, bu mu leen war, jahannama ngi leen di xaar. Xasbuhum jahannama yaslawnaha, nañ fa dugg, fa bisal masir, te jëmuwaay gënu koo ñaaw ak mujj gënu koo ñaaw ci jahannam.
Kon nii lañ daan def ñoom naafiq yi ak yahuud yi. Borom bi tabaraka wa taala jublu ci way gëm yi ne: yaa ayyuha alladina amanu, ey yéen ñi gëm, ida tanaajaytum, bu ngeen di deeyante, amma yéen bu ngeen di deeyante, fala tatanaajaw bil ithmi wal udwan, fexe leen ba mu leen mel ni noonu Yàlla yi di yahud yi ak naafiq yi di deeyante ci bàkkaar ak tooñ, wa maasiyati rasul, ak mooy yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéen ñi gëm, bu leen def lool. Waaye lan ngeen di def? Wa tanaajaw bil birri, bu ngeen di deeyante, na ngeen deeyante ci ak mbaax. Kenn seen buy dey moroomam, na fekk lam koy dey ak mbaax la. Wa taqwa, ak ragal Yàlla. Wattaqullah, te ngeen ragal Yàlla. Alladi ilayhi tuxsharuun, moom mi nga xam ne bu ngeen dekkee ci moom ngeen di dajaloo, fa ngeen jëm ci Yàlla subhanahu wa taala. Bu ngeen dekkee foofa ngeen jëm, na ngeen bàyyi xel borom booba, ba lépp lu ngeen di déeyante na nekk ak mbaax ak ragal Yàlla. Bu leen déeyante safaan. Bal sax même bu fekkee maanaam li ngeen di déeyante ak yiw la aku mbaax, lislaam dafa jàngale ay nit bu ñu toogee, ñetti nit bu ñu toogee, ñaar ña amuñu droit di déeyante bàyyi kaleen ñetteel lu dul ci ndigalam. Mi ci xadis Ibni Umar radiyallahu taala anhuma, kadalika ñëw na ci xadis Ibni Mas'ud. Bu dee xadis Ibni Umar mi ngi ci Muslim. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: ida kuntum thalatha fala yatanaaja ithnaani duna thalith illa bi idni, fa inna dhalika yuxzinuhu. Saa su ngeen nekkee ñett ci ab jataay, bu ñaar ñi beru di déeyante bàyyi kaleen ñetteel lu dul ci ndigalam, mu jox leen ci ndigal moom. Mu ne ndax loola mën na koo indil alxusnu ci xolam, maanaam def njàqare ci moom, wala seytaane tàbbil sax, waaye ñii lu ñuy déyante ne xanaa man ci man lañ nekk, wala ñi lu ñu ngun nguni nii te maa ngi toog ñu bàyyi ma. Loolu kiiwul, maanaam jekkul ci ñett nit ñu toog ñaar ñi di déyante, wala te Yàlla day dugg ci attey déyante, ñuy wax làkk boo xam ne kee dégg. Ah, ak yéen ñaar ngeen dégg français, man dégg ma français, ngeen di wax, man ma toog. Ah, wax leen làkk bu ma dégg, lu dul ma jox leen ci ndigal. Wala yéen ñaar ay Haalpulaar ngeen, ngeen xam ne man ab séeréer laa rek, ngeen nekk di Haalpulaar rek, ngeen wax pulaar, man séeréer maa ngi toog di déglu. Dafa metti ci xol. Idan loolu dafay dugg ci an najwa, maanaam déyante te tekkiwul nag ñaar ñu ngun ngune ci wax, mais même bu ñu waxee làkk boo xam ne kay dégg ko, même àtte bi la. Kon ànd ak ne déyante buy am ci na nekk ak yiw, na nekk ak mbaax, na nekk déyante ci ragal Yàlla subhanahu wa taala. Bu fekkee loo xam ne lu maanaam nécessité la, nga bëgg ko koo wax, nga sàkku ci ka nga toogal ndigal, maanaam ka leen ñetteel, nga sàkku ci moom ndigal ne ko: ah, may ma ma gis saa waay daa am ma koy kii, ngeen dem wax ñëwaat, bu leen ci joxe ndigal nga kii. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bi: ida kuntum thalatha fala yatanaaja ithnaani duna thalith illa bi idnihi, illa bi idnihi, lu dul ci ndigalam. Kon loolu la leen Yàlla subhanahu wa taala digal ci laaya ji, mu tekki ne: innama najwa min alshaytan, yëg leen ne lii di déyante day ci seytaane la bàyyi ko. Li yaxzuna alladina amanu, ngir rek, ngir def njàqare ci ñi gëm Yàlla. Mooy leen waxoon sànq, yahud ak naafeq yi dañ ko doon def pour metital ak def njàqare ci way gëm yi. Buñ leen rombee dañuy bàyyi ba ñuy waaj a romb ñi déyante. Bu defee way gëm yi buñ leen gisee ñu commencé xalaat: waa ñii ci ñun lañ nekk de, ñii lu ñu wax nii, ñii nangam, ñii nangam. Li yaxzuna alladina amanu. Kon loolu mbiri seytaane la, doonte ne wa laysa bi darrihim shay'an illa bi idnillah. Way gëm yi war nañoo xam ne loola ñuy ruumandaat ak loola ñuy déeyante ñoom naafiq yeeg noonu Yàlla yi ci kaw jullit ñi, duñ leen lor mukk lu dul ci ndigalu Yàlla subhanahu wa taala. Nañu déeyante ba suba, bàyyi leen ñu déeyante. Nañu xam ne mënuñu leen a lor illa bi idnillah. Pas-pas boobu it moo war a nekk ci ab jullit, ci maanaam mu bañ a yanu xasan googu ci xolam, li mu wax fii li yaxzuna alladina amanu, ndax loolu rek feebar la. Maanaam yow dalay perturber lool, ñeneen ngi toog fee rek di wax, yow xaw ma la ñuy wax, yow amatoo jàmm. Wa laysa bi darrihim shay'an illa bi idnillah. Moo tax mu ne wa ala Allah falyatawakkalil muminuun, te ci Yàlla kot nañu wàkkirlu. Lii taqdimu ma xaquhu taxir yufiidu alxasr fi ilmi albalaaga. Maanaam ci nañu wàkkirlu ci Yàlla kese. Noonu la ko waxee ci làmmiñu arab. Boo jiitalee loo xam ne dañ ko waroon a mujjeel, ndax mënoon na ko waxee, mën ngaa wax par exemple tawakkalu ala Allah. Tawakkalu ala Allah boo ko waxee mooy wàkkirlu leen ci Yàlla. Di gis ne si ne wàkkirlu ci Yàlla, mu ngeen wàkkirlu ci ku dul Yàlla. Mais boo ko waxee ci beneen façon bi ci ilm al balaaga, wa ala Allahi fatawakkalu, loolu mooy ci Yàlla kese na ngeen wàkkirlu, ci Yàlla kese, déet keneen. Comme iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Maanaam lii di at tawakkul jaamu Yàlla ju màgg la, te mooy i'timaadul qalb, xol bi di wéeru, wékku ci Yàlla subhanahu wa taala, jël sa mbir yépp wéeru ko Yàlla subhanahu wa taala, dëggu ci wéeru googu, xam ne amul lenn lu mën a dal sa kaw, lu la mën a dal te Yàlla subhanahu wa taala àndu si. Comme nu ko waxee woon, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xeet wi yépp buñ dajaloo woon ngir jëriñ la ci lenn loo xam ne Yàlla dogalu ko ci yow, mënuñu la koo jëriñ. Waaye ñoom it buñ dajaloo woon ñoom ñépp, kaw suuf yépp, xeet wi yépp, ngir lor la ci lu gën a ndaw te Yàlla àndu ci, lor googu mënuluñ la dara. Loolu mooy sixatu at tawakkul. Moo tax mu ne fii almuminuun, falyatawakkal almuminuun, te ñu gëm ñi ñoo koy def. Moo tax at tawakkul dafay wane al iman, maanaam wàkkirlu gu dëggu dafay wane ngëm Yàlla gi nekk ci boroomam, comme ni ko Xaafid Xakami rahimahullahu taala waxee ci Maarij al Qabul. Maanaam wàkkirlu gu dëggu dafay wane ngëm Yàlla gi nekk ci boroomam. Comme safaan bi, ñàkk a wàkkirlu gu dëggu dafay wane ñàkk gëm ak faiblesse ci wàllu ngëm, ngëm gu faible ci boroomam. Koo xam ne ak wàkkirloom dafa des, kooku ak faiblesse la ci ngëm Yàlla. Képp nga xam ne ni ngëmam Yàlla dëggu na, dëgër na, dafay wàkkirlu wàkkirlu gu wér ci boroomam tabaraka wa taala. Borom bi tabaraka wa taala wax leen fii ne loola ñuy déeyante, xam leen ne du leen lor lu dul ci ndigalam moom Yàlla subhanahu wa taala, lu dul ci ndigalam, lu dul mu ànd ci. Ba tax na même loo xam ne danga ko doon tiit ci ak lor, bu dalee ci sa kaw, da ngay jàpp ne ah, ci ndigalu Yàlla la dalee sama kaw. Nga muñ ko, nangu ko. Nga muñ ko te nangu Yàlla ko dogal ci yow, mënul woon jaas. Nga ànd seeg muñ gu rafet. Noonu la jullit bi di dundee ak mboolem yi nga xam ne ni da koy ragal ci dundam, wala dañ ko koy tiitalee ci dundam, wala nang ko nangamam. Noonu la même chose la waxoon ci njibar, ci ayatu sixr, ci wattabau ma tatlu shayatin lana wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Njibar googu ak li mu nu mu bon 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 ak lépp lu ci nekk, xamal yow jullit bi, ñoom njibar yooyu noonu, njibarkat yooyu noonu, mënuñu laa lor ci lenn Illa bi idnillah, loolu fekk Yàlla da see ànd. Njibarkat yi gën a aay ci àddina bi, buñ dajaloo woon ngir njibar la, ngir lor la ci lenn te Yàlla ànd si, mënu laa dal, mënu laa dal. Waaye bu Yàlla dogalee nag loola dal la, gëmal ne Yàllaa ko dogal ci man, ma nangu ko, def sabab yi dagan. Ndax yenente bi sax sallallahu alayhi wasallam njibar nañ ko mu jàpp, même yenente bi sax njibar nañ ko mu jàpp ko. Kon Yàllaa ci ànd. Ba tax na loola bu la dalee, bul saalit, bul saalit, nga jaaree ko yoon yu dagan yi ba Yàlla teggil la ko. Bul ne faw rek man lu tax lii di ma dal, faw rek naa fexe ba lii deñ sama kaw ak nu ma mënti def ba mu deñ. Même bu may dem ci njibarkat yi, même bu may dem ci gisaanekat yi, même bu may def nangam ak nangam ak nangam, bu boobaa saalit nga. Xamal ne Yàlla ànd ci loolu ba loolu dal la, nga jaare ko ci yoon Yàlla daganal ba Yàlla tegg ko. Loolu mooy wakkirlu bu wér ci Borom bi tabaraka wa taala. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.